Voilà, ñi ngi waajal événement bi comme ni ko Samira waxee pour le 4 décembre, Diourbel lay xewee. Donc suñu mbokk Bawol Bawol yi ñoo ñu fekk si ci plateau bi ci Bawol Textile. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Nuyu nañ leen bu baax. Di bëgg ci plateau bu yanj bi, macha Allah. Aba, ñu ngi lay nuyu.
Sant nañ baax.
Waaw, yaa ngi ñuy àndal ñëpp. Kontaan trop nag ci daje ak yow tey. Noonu ko waxee rek, Bawol Textile la. GIE Bawol Textile nekk regroupement boo xam ne dafa dajale ay tailleur yu góor ak yu jigéen. Man ma nekk président bi, tudd Ousmane Dieng. Ànd ak vice président Sidi Dieye. Voilà, noonu la demee. Ñuy waajal nag benn événement boo xam ne soirée défilé de mode lay doon, boo xam ne dafay ànd ak ay innovation yu bees.
Depuis kañ ngeen sos loolu?
Waaw, GIE bi ñu ngi ko créé depuis 2008. Mën nañ ne mooy bi jiitu ci Diourbel presque. Yi nga fay dégg yëpp, ñi ci bokk foofu lañ jóge woon. Moom mooy ba fa jiitu. Bi mooy cinquième édition.
Cinquième édition.
Waaw, fii it, fii mooy suñ deuxième fois ñu di fi teew. Am biñ fi njëkk a teew, Boubacar Diallo lañ fi fekkoon. Kon dañuy kontaan trop tey.
Bu ngeen fi ñëwaatee.
Ñu ñëwaat fi tey. Day fekk Abba, parce que yow dañ lay bëggee.
Jaajëf.
Booy mën dañoo déglu kenn ci rajo bi Diourbel ku dul yow.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Loolu am na
dégg lu bare bari.
Alors, lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni mooy défilé de mode bi ngeen nar a def foofu ci Diourbel?
Waaw, défilé bi moom ñu ngi ciy xaar, parce que tey dañ ko changé, dañ ko daan defee ci biir salle. Mais tey dañ ko defee en face buntu poste. Nga xam ne da li tax ñu def loolu mooy tey dañu tey bi dafa am beneen centre de formation boo xam ne dañ ko war a lancer, parce que ñun ñoo ko wut ci suñuy propre moyen ba fas ko yéenee taxawal. Defar nañ yëpp ba war koo ubbi mu ànd ak décembre bi. Ñu bëgg ko lancer, moo tax tey yóbbu wuñ ko ci salle. Défilé bi, tailleur nag lépp lu muy def daf ciy boole waale ay ñaw. Moo tax ñu wane waale ñaw yi, wane mode yi, wane ay tenue confection yoo xam ne fas nañ ko yéenee wane. Mais lancer nag centre de formation professionnelle bi nga xam ne dafay fas yéenee am informatique, am njàng mi nga xam ne lépp daf ko laaj. Te Jurbel xam nañ loolu te ñu ngi koy waajal, incha Allah, di ñaan mu àgg.
Organisation moo ko def wala liggéey bu rafet wala crédibilité? Parce que bi nga xamee ni invité nañ leen, ay kilifa yu bari yu dëkk foofu ci ca Diourbel woon nañ ma, bokk na ci papam Mara Dieng ak keneen ak keneen ñoo xam ne woon nañ ma ne ma association boobu di ñëw ne mel ni sa yëf la, ndax ay xale la ñu baax yu am jom yoo xam ne ñu ngi dimbali jeunes yi nekk Diourbel. Loolu organisation la wala crédibilité la, maanaam loo xam da ngeen ko liggéey ba ñëpp ne waaw?
Waaw, organisation am na ci. Liggéey bi it am na ci, noonu nga ko waxee. Parce que ñi ngi ko créé depuis 2008. Suñuy tonton yoroon ko, ñu nekkoon fii ñun biñ delloo Jurbel, Yàlla dogal ñu nit ñi nekk ci di ko ñafe ba kii bi tegu ci suñuy loxo. Ñu parce que ku yokkul ko ne da ngay wàññi. Parce que bu ñu joxee ñun, man maa ngi ci toog depuis décembre bii ñu génn nii. Ci laa nekk président. Ànd ak kii mu nekkoon président sortant. Kon xam nga kon intérêt personnel ñoo Parce que moom lañ dindi en vote fal ma.
Mu ngi rafet kay, mu ngi rafet. Ay, lii bu mënoon a am ci réew mi, yéen li ngeen woote nii, yàlla nañ ko def ci réew mi.
Mais terewul
Président nga xam ne moo nekk président actuel bi ànd ak président sortant bi. Ñu bokk plateau waxtaan, ah, def appel à la nation, ah, kii wax, kii pare ne ko li nga wax yëpp gongo, mun lépp nekk intérêt réew mi, intérêt commun, macha Allah. C'est bien ça.
Te président, vice président ma nga fa, jigéen la, muy Dibor Ñaan, soxna Ndeye Diaw nekk commissaire au compte bi. Ñoom ñëpp mais ñu doon suñuy mag, mais teewul dañoo rafetlu nañu àndal ak ki nga xam ne moom moo nekkoon président sortant. Te gis nañ lu bari yéen a ngi koy ànd. Waaw, ñu fas yéene noonu ma la ko waxee rek. Wane jure, parce que gis nga Abba.
Lii dafa rafet ba heure bii rek bëgguma ko yàq waaye.
Dama jëlale
indi wax ju sew de fii.
Non, dama jëlale Jurbel, Abba, mais gis nga Sénégal.
Illaahi.
Sénégal, mais Jurbel moom laay wax. Kenn mënu ko développer te duggoo ci artisanat ak culture. Parce que moo fa am. Kon nag kon ñun ña fa ne xam ne ñoo fa ne ñoo mën a tax dëkk ba avancé. Ñun ñi ngi jëm ci loolu parce que dimbal daf cay fekk loxol borom. Suñu GIE ñun ñooy daje di def suñuy cotisation, ñooy daje di def suñuy événement chaque année, ba ñoo taxaw fas yéenee taxawal suñu centre de formation. Nga xam ne luñ ñu ca fekkee rek day fekk na ñun moom door nañ ba image bi tey bu fekkoon mën naa taxaw, mën naa la wax centre bi fi mu toll ak yëpp, mais xam nañ daal en tout cas ña fa ne moom tey jàngat liggéey bu rafet, xam nañ ne ñu ngi ci yoon wi rek. Ñu ngi ñaan rek ñu ñaanal ñu liggéey boobu continuer.
Te événement bi ñu ngi espérer ni que di ngeen ci woo seen mbokku tailleur yi nekk fii Dakar wala ci yeneen régions yi, ngeen def benn jumelage, pourquoi pas.
Waaw, non, ñi ngi ci invité ñëpp. Diourbel moom bàyyiwuñ benn corps de métier. 120 corps de métier yi nga xam ne ñoo aju ci centre de métier. Bàyyiwuñ kenn. Ñëw nañ ba Dakar gi parce que Saria bari na loo xam ne ñu ngi koy liggéey ak moom. Sànq rek maa ngi koy woo pour ne ko na suivre émission bi. Moom bokk na ci invitation yi. Suñ tontoo góor a aaj pour wan la ne ñun ñi Diourbel ak Dakar benn la, parce que presque place boo fi dugg, ah, Waa Jurbel ñoo fa ne.
Dëgg la.
Wala bu fa waa Jurbel newut it, ña leen jàngal métier Jurbel lañ jógee.
Dëgg la.
Parce que loolu cosaan lu yàgg la.
Nañu may ancien président, du ñàkk mu am baat yoo xam da ko ci sànni tey jii. Da ngeen ñuy wax rek li nga xam ni moom ngeen di xaar tey bu ngeen ñëwee ci plateau bi. Xalaat ngeen ni peut-être mën nañ fi def appel, ñu woote woo ñi nga xam ni war nañ cee jàpp, ñi nga xam ni war nañoo wax ñu tamit li nga xam ni moom mooy le jour J, programme bi naka lay demee.
xew.
Waaw, jërëjëf Aba, jërëjëf ñun fekk ñëpp, ñu ngeen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu sunu sœur bi, di leen sant, di wax ne ñu ngi bàyyi xel émission bi, ñu ngi koy bàyyi xel baax a baax, di leen encourager. Vraiment bi ñu ñëwee, décor bi ñu fekk fii wane na ne affaire mi ngi amélioré bu baax a baax a baax. Vraiment ñu ngi encouragé bu baax. Comme ni ko Aba waxee rek, Ousmane wax ko, ci lay dellusiwaat rek ci programme bi, parce que Ousmane am na lu bari lu mu broché. Pour ma présenter wu, Sidi Dieye laa tudd. Déjà ni mu ko waxee, maa ne woon président sortant bi. Déjà ñun liggéey moo ñu tax a jóg, parce que yombul nga gis benn association boo xam ne wala GIE boo xam ne da ngay gis kii dugg, kii ñëw génn, ba pare kooku accompagner ko, di ko dimbale. Parce que li tax loolu mën a am mooy bi ma si nekkee di ci liggéey, dafa am liggéey bu am solo boo xam ne moom dafa àndoon ak man di ko def. Déjà moo tax ñun dañuy jiital intérêt Diourbel, parce que ay jeunes lañ nekk Diourbel. Déjà bii mooy cinquième édition bi, kon yàgg na te chaque année ñu def ko. Daaw rek la amul, mooy Covid bi moo taxoon amul. Mais ren ñu ne nan ko lancé. Léegi nag li ci dolleeku mooy ni mu ko waxee, dafa am beneen affaire bi ci dolleeku, mooy centre formation bi nga xam ne moo ci dolleeku. Kon ñuy def benn appel toute la région, ñuy wane ne képp koo xamante ne nii am nga doom joo xamante ni toll na ci 18 at, mooy 18 ans, mu pare, soit dugg na école wala mu jàng, njàngam soriwut wala njàngam yàqu, soo ko indee dinañ ko former ci 3 ans yi nga xam ne moom lañ ubbi centre formation, parce que centre formation bi dañ ko day durer 3 ans pour ñu former la, nga génn ak Voilà, CAP nga génne.
Ak diplôme.
Kon loolu am solo la. Kon loolu bëgg nañ képp kuy autorité Diourbel nga jàpp ci, gën ci dugal sa loxo. Su fekkee dugaloo ko jóg, nga gën ko ci dugal. Su ko defee nga xam ne ñun dara ñoruñu lu dul développer Diourbel, parce que mën nañoo def leneen ni ñëpp def, di génn di dem feneen fu ñu war a dem wala dugg fu ñu war a dugg.
Bi programme bi, ni ko Aba waxee, lan moo fay xew?
Voilà, dina am défilé de mode. D'abord défilé mode bi, li koy jiitu mooy confection bi, te confection yi nga xam ne confectionné nañ ko, mu war a jëm ci école de formation bi, dinañ ko wane. Wane ne lii la ñuy liggéey, wane yi tenue yi nga xam ne mooy tenue corps de métier, corps yi nekk ci dëkk bi yëpp, muy bépp corps ñaw nañ ko, bëgg koo lancer ci kii bi, wane ne képp kuy ñawlot Diourbel te corps yooyu nekk Diourbel, waroo ko génne di ko yóbbu feneen, parce que war nga ko mën a yemale Diourbel, wane ne doomi Diourbel yi war a mën nañ ko. Déjà dina am défilé mode ak artistes invités yi nekk Diourbel it, parce que lépp dañ ko localiser. Waaw, parce que it nit ku nekk, ñun moom dañ xaw a bawol bawole, dañ ko localiser lépp lépp moom Diourbel la. Artistes invités yi tout Diourbel lay jógee, parce que dañu bëgg a wane jeunes yi fa nekk ñoom it di bëgg dara, dinañ bëgg a wane pour ñu gis seen bopp ci liggéey bi.
En tout cas sant nañ leen, gërëm nañ leen ak kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Fi ñu toll nii am na yeneen invité nag yoo xam ne ñu ngi toog di ñu xaar. Ñu bàyyi la rek nga wax mot de la fin.
Waaw, xanaa kontaan trop rek, di gën a bëgg nag ci plateau bi. Waaw, di wax ne rek noonu ma ko waxee. Affaire bi Aba fës na yéene am sargalit. Danañ sargal doomi Jurbel yi nga xam ne ràññiku nañ ci seen liggéey te nekk fa ay royuwaay ci ñun. Ñoom lañ tànn, war na mat 6 personnes wala 8 personnes yoo xam ne GIE bi dina leen sargal ci suur bi. Loolu ci biir programme bi lay ànd. Waaw, at am nañ artiste bi, comme ni mu la ko waxee, Géej Njaay, Géej Njaay lañ fas yéene àndal ak troupe théâtrale yi, sa mbokk yi Aba. Ñoom ñëpp dinañ fa ñëw wane seen bopp.
Ñëpp bekk.
Bu ñëwee seen thème jëm ci centre bi ak yeneen kilifa yi daal, dinañ gis fa organisation bu noble. Di mujjee nag ci sant sunu tonton Mara Dieng. Waaw, parce que Mara, ni ma ko waxee woon ci émission ba ma fa njëkkee woon ñëw, moom su ko neexee ñibbisi quoi. Jurbel la dëkk, mais rusul ñibbisi. Waaye te it ni ma ko waxee, moom dafa wàccee boppam, doon nit ku baax. C'est parce que xam nga Jurbel nit ñu am fula lañ.
Ku baax la.
Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Boo bu ko aj sa bopp ñu romb la. Moom kon bu ñëwee wàccee boppam ba mën a wax ak sama classe gi, moom dañ koy ñaanal rek lépp lu mu bëgg, lu mu mébét rek, yàlla na comme di sant nag borom kër gi. Parce que fii ku fi ñëw rek, boo doon xaw a kii, di nga gën a naw Youssou Ndour.
Dëgg la.
Parce que investir na, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, yàlla dolli leen.
Ayca, sant nañ la, gërëm
Bëgg nañ bu baax nag, merci beaucoup. Di sant waa CIE bi yëpp nag, waa Bawol Textile, ñi ngi sant ñëpp nag ci turu Soxna Ndeye Diop ak Dibor Niang, suñuy kilifa yu jigéen. Merci beaucoup.
Toog leen, toog leen, ñu xool li te ñëwaat.